A transparent. Xam naa ni ça fait fantasmer beaucoup de gens, ndeysaan. Loolu ñu ngi koy wax tey. Su ñu ne woon OFNAC am na habilitation pour publier mon patrimoine, mun nañ ko publier. Man amu ci problème. Je ne suis pas riche, daanaka dara aw ma ko.
Pauvre non plus.
Ah, je suis pauvre même, je suis pauvre de.
Nee nañ dafa bëri, dafa bëri.
Dara aw ma ko. Man sama patrimoine, ma wax la fii, sama salaire moo ci nekk. Salaire bi ñuy fay fii, ma bloqué woon ko te amoon ci yéene bu eggee benn montant ma jox ko les victimes. Loolu moo nekk ci sama patrimoine. Kër gi ma am fii cité Kër Góor gi, yéen ñëpp xam ngeen ni dama ko joxe donation, samay soxna ak samay doom dem devant notaire, ñu def ko, ñu dem muter ko au niveau des impôts et domaines. Kër benn kër googu laa am te signalé naa ko ci sama déclaration de patrimoine, mais nekkul sama tur. Am naa ñaari sagaru oto yu ma déclaré. Man sama patrimoine loolu la. Aw ma ay milliards, aw ma ay centaines de millions. Yàlla mi ma tiim. Loolu mooy fantasme loolu nit ñi nag jàppal bàyyil Ousmane ak lii ak lii ak lii. Mënoon naa ko génne. D'ailleurs man publié woon naa sama déclaration de patrimoine. En temps je me suis appauvri même. Bi ñu ma dàqee fonction publique 2016, dama publier sama patrimoine, ne leen nag ku mun a génne lenn lu wuteeg li ma wax nii, kenn ku ko mën a génne rek, j'arrête la politique. Est-ce que tey ba tey kenn génne na ko?
D'accord, alors.
Te li ma wax nii, je les lance un défi: nañu dem génne leneen lu Ousmane Sonko am. Bëgg naa nag am ay milliards moom, wax dëgg Yàlla, waaye ci ngor ak njub, parce que dama bëgg a dimbale ay nit, jaamu ci Yàlla. Su ma sañoon dina am alal gu bëree bëri bëri, waaye Yàlla mayu ma ko pour le moment, mais maa ngi
Asalaamaaleykum mbokki patriotes yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Man nag lii moom ma gën a marqué ci émission bi, dama naan Ousmane Sonko soppeekuwul, ndax bi muy doog a door ci politique, lu mu leen wax mooy def naa 15 ans sa impôt domaine, ku mën a génne benn parcelle boo xam ne moom naa ko, ku mën a génne benn kër boo xam ne am naa ko bu dul ma am cité Kër Góor gi, je te lance un défi, génne ko ma bàyyi politique. Tey moom la leen waxaat après 2 ans à la primature. Kon Sonko soppeekuwul, nguur soppiwu ko, malgré le pouvoir de l'argent, malgré le pouvoir jël ay décisions en tant que premier ministre, soppikuwul. Amu féete woon al askanu Sénégal ba lépp lu xew mu toog yëgoog ñoom, moom la ko ne di def. Waaye dama naan li mu amoon démb bi muy nekk premier, avant moo nekk premier ministre, moom la am ba tey. Te lancé na leen défi, te xam ne nag état la ko seqal comme ni mu ko seqee woon ak état jamonoy Macky Sall. Moo tax du yéen te du ngeen moom te du seen moroom it. Lépp lu mu am ci politique nag, dama naan discours la ak parcours, waaye dama naan jub. 15 ans impôt et domaine zéro faute, mën nañ cee dolli actuellement 2 ans primature zéro faute. Ñuy taxaw naan nag Ousmane Sonko na def déclaration de patrimoine, publier déclaration de patrimoine. Jàpp naan li mu def nii, c'est une publication, parce que publiquement nee leen lii laa, bu ngeen gisee leen génne leen ko. Donc lii c'est une déclaration de patrimoine publique. Li may ñëw nag mooy tey am na lu mu wax lu am solo, ndax balaa maa ñëw ci loolu sax, li ma ëppal solo mooy njëg yi. Gis ngeen lim ci wax. Jàpp naa ne sortie bi Ousmane Sonko def tey leeral kan la waroon gouvernement Sénégal, parce que dama jàpp ne boo respecté sa askan, njëg yi war a yokku 15, xanaa di nga toog wax leen ko par respect, mais doo pondre ab communiqué. Le gouvernement du Sénégal, tout ce qu'il a trouvé à faire mooy de nous pondre un communiqué pour nous annoncer la hausse des prix, maanaam sànni ñu ab communiqué ne leen sénégalais li ngeen doon jënde essence day yokk ak gasoil. Te ñëpp xam nañ ne bu loolu paree, courant moo ci des, courant day yokk. Waaye dama naan comme nee nañ guerre bee moo tax loolu yokk, kon na sénégalais jàpp ne ceeb, dëwlin, suukar, saabu, lépp dina yokk, léppay yokk. Te wax na ko tey, nee na leen lii mooy ñàkk yërmande ci sa askan. Waaye dama naan ñàkk yërmande sax, c'est un mot un peu léger. Ñàkk respecté sa askan weesuwul ngay yokk lu toll ni njëg te toogoo sax annoncé ko sénégalais te massawu leen. Waaye dama naan président bi dem na, bi mu demee ci ngoon gi la ñuy annoncé ne prix yokku na. Waaye Bassirou Diomaye Faye mooy président bi nga xam ne moi je l'appelle un président meuble, maanaam il n'est là que pour la déco. Mais musuma gis lu ñor askan wi Bassirou Diomaye Faye di ci wax. Li ko ñor daal mooy partem boobu. Ñaari yoon yi mu génn yépp, ci parti politique yi bi la génnee. Même bi mu demee face à la presse, lan la doon wax ci mbirum politique ak Pastef? Maanaam moom boppam moo ko ñor, ci boppam la nekk. Cheikh Bara nag nee woon ren Bassirou Diomaye Faye boppam rek moo ko ñor pour le moment. Bu paree ci boppam dina jublu ci Sénégalais yi. Jàpp naa ne ba tey pareegul ci boppam, ci boppam képp la nekk. Ñu ñëw nag ci ponk bi nga xam ne moo ëpp solo, muy bi Ousmane Sonko waxee ci mbirum complot. Parce que nag nee na li ci doy waar mooy ñu bokk Pastef sax léegi ñooy pousse Bassirou Diomaye Faye pour mu dal ci ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag am na lu mu ci wax, ñu teewlu kàddu yi, après ñu commenté ndoo ko.
Mu des nag diggante moom ak man. Bi ñuy mujjee wax, am na lu ma ko wax: bu la gaa yi ngem nax la ne la demal dal ci kaw Ousmane Sonko, mënoo ci am ndam.
Benn ñaareel bi, mënuma laa yéene lu bon te duma la mus a def lu bon wala lu ñaaw. Réew mi ñoo ko bokk. Lu munti am, même su ma nekkuloon dara ci réew mi, dem toog, boo ma woowee laaj ma sama xalaat, ma ne lii moo ci sama xalaat. Kon jàppal ni yéene bi ñu amoon ci yow ba andi la fii, yéene googu tey mi ngi fi ba léegi. Te yéene gi du yow sa jëmm. Man tànnuma la parce que tu es le plus beau ou le plus jeune ou le plus sage. Su doon loolu, wala damaa bokk ak yow deret, su doon loolu am na ñeneen ñu ma mën a tànn. Su doon loolu am na ñeneen ñu ma mën a tànn. Mais yaakaar gi ma amoon ci yow, c'est par rapport au pays, le Sénégal. Man Moustapha, lu ma booleeg nit rek Sénégal la, mais c'est pas des questions personnelles. Nit mun na taxaw fii saaga ma, xas ma, et cetera, taluma ko. Diw moom dafa yaru, diw yaru. Gis nga, soxlawuñu yar ak ñàkk yar.
Kaddu gi nag kaddu mise en garde la, parce que dama jàpp ne Ousmane Sonko, ñi ko noonoo, soo xoolee ba ci biir, lan moo tax ñu bañ ko? Mooy Ousmane Sonko li muy prôné arrangé wul ko jubadi. Dama naan ñi ko gën a bañ te fës ci mu bokk ci Madiambal Diagne. Gis ngeen dafa daw dem France ndax jël lu mu moomul, daw abandonné sa famille, daw en exil. La lañ koy toppee lu moomul. Simple journaliste, ñu ne la quotidien 100 francs lay jaay, mu mën a am immeuble boo xam ne tey gis ngeen fa mu ne ca Dakar. Donc ñu jubadi rek ñoo ko bañ. Te dafa am ñoo xam ne bi Pastef falo dañu ne ci jubadi. Moo tax Ousmane Sonko nag arrangé wu leen, parce que képp koo xam ne juboo, say loxo setul, bu bëgg Ousmane Sonko, ndax li muy prôné arrangé wu la, muy njub waaye maandu ci alalu askan bi. Moo tey bi mu ñëwee ci fonds politique yi, dana leen wax, nee na Bassirou Diomaye Faye lancé na le défi, càmbar leen fonds politique bu primature ak présidence ci 10 dernières années yi. Waaw, mës ngeen dégg premier ministre bu toog wax loolu depuis Sénégal am indépendance? Moo tax ñun Sénégal, il faut que ñu xam chance bi ñu Yàlla may ci homme politique bu mel ni Ousmane Sonko. Man de mosuma gis nit ku jub ak ku maandoo ni Ousmane Sonko. Moo tax nee na leen càmbar leen primature ci 10 dernières années yi. Man moom Ousmane Sonko mosuma laal dërëmu fonds politique, mosuma koo laal. Sama DAGE bi nga xam ne moo doon gérer les fonds de la primature, dama bañ ba ko ne loo ciy génne na am preuve, bul sax génne xaalis, demal fay directement sur la base de chèque. Koo koy Ousmane Sonko du jaawale li mu moom ak li askan wi moom. Moo tax nag mu ñemee li muy def ci politique, parce que boo demee di sóoru lu mel ni système, doo ko def ba pare di traîner des casseroles. Kon koo koy Ousmane Sonko. Lii rek la Ousmane Sonko joteeg ñeneen ñi. Képp ko bañ li nga ko bañ, parce que nag lii denrée rare la, muy jub gi. Moo tax ñu bëri dañuy laaj askanu Sénégal fan la leen Ousmane Sonko jaar. Xanaa gàllaaj la? Du dara, c'est que jub moo rare ci guddi yi ñu toll, surtout ci homme politique. Moo tax mu sañ a taxaw ne leen, bu ngeen xoolee bi ñu ko dàqee impôt domaine, mu def fa 15 ans, mun leen lii laa am, bu ngeen gisee leneen génne leen ko, ma bàyyi politique. Loolu leen wax bu génnee primature, te pourtant ay milliards la doon gérer. Kon ku koy Ousmane Sonko, lii rek la jotee gaay yi. Te jàpp naa li tax mu raw gaay yi ci politique mooy njub gi mu jub ak maandu gi mu maandu ci alalu askan wi. Donc fi may daanelee samay kàddu mooy, bu ngeen xoolee ci li may daanele, li boole Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko wax na leen ko tey, te man loolu laa mës a gëm, mooy les divergences entre Diomaye et Sonko sont d'ordre idéologique. C'est des divergences d'ordre idéologique, maanaam kii daa jaar gauche, kii jaar droite, kii daa topp projet bi mu dig Sénégalais yi te toog ne Bassirou Diomaye Faye nag. Bu ngeen fàttalikoo bi Ousmane Sonko di dénk stade de Caroline Faye bu Mbour, da ko ne duñ la jox nguur gu pare di la seetaan, boo jéemee teggee ko ci projet bi danañ xëcc say nopp. Ci loolu la nekk bañ dàq ko, te ci la nekk bougé wu ci, ndax nee na man lépp lu ma jotaleeg nit rek Sénégal la, waaye du sama jëmm. Ku ma saaga baal naa la. Te li ko jotaleeg Bassirou Diomaye Faye ni Bassirou Diomaye Faye yore réew mi la, ndax Bassirou Diomaye Faye transparence daa jaar fii, mu jaar fële, déclaration de patrimoine à l'entrée et à la sortie. Dégg naa sax ne dañoo bëgg a woote référendum ci président, ndax daa war a déclarer buy génn wala war a déclarer buy génn. Yow nga prôné jub, jubal, jubbanti. Waa koo xam ne bi nga campagne bale nga campagne ak jub, jubal, jubbanti, war ngaa laaj Sénégalais ne damay dem référendum ndax war naa def sama déclaration de patrimoine. Loolu jàpp naa ne ab Sénégalais la ak dilatoire, maanaam layam layam. Donc fi may daaneel rek mooy fi Ousmane Sonko wax Bassirou Diomaye Faye ne ko man mënoo maa songo am ci ndam. Kàddu yooyu nag jàpp naa ne Bassirou Diomaye Faye misaal bi na doon Macky Sall, ndax Macky Sall boo xoolee li faussé deuxième mandat mooy bi mu jógee ne daa dal ci ko Ousmane Sonko. Lii moo faussé deuxième mandat Macky Sall, ndax de 2021 à 2024, maanaam dafa génn 2019 gagné élection yi rek daal di jublu ci Ousmane Sonko. 2021 bi mu songee Ousmane Sonko, mën nañu wax ne ci la ñàkkee nguuram ba 2024 muy dem, ndax kenn tallu woon Macky Sall, kenn xoolu woon li muy def. Complot Ousmane Sonko la nekkoon, muy échoué, focus ci nag ba Yàlla def li muy def. Ousmane Sonko ku fi jële.
Kon damaa jàpp ne boo jàngee ci erreur yooyu, dangay xam ne am na loo xam ne Yàlla suñu Borom moo ko moom, te on ne peut pas changer le destin, on ne peut pas forcer le destin. Yàlla suñu Borom, képp ku comploter mu antu moo ci ànd. Te damaa ne Ousmane Sonko, yéene bu set bi mu am ci Sénégal ak jub gi mu jub moo tax ma gëm ne kenn mënut a comploter ci kawam ba am ci ndam, ndax politique jaamu Yàlla la ko def, te Yàlla nag du seetaan nitam. Kon apprends des erreurs de Macky Sall. Te yow nag, Macky Sall moo tane, parce que Macky Sall au moins amoon na bilan matériel, mais yow da nga doon un passif muy cette dette cachée. Yow mënoo am bilan matériel. Kon yow li nga mënoon am mooy bilan immatériel, te sa bilan immatériel, c'est trop tard, parce que yow soo taxawee ne Sénégalais yi maa ngi ci jub jubal jubban, dañ lay reetaan, parce que xam nañ ne nekkoo ci jub jubal jubban, tax sa coalition boobu sàcc yëpp fàtt nañ fa. Kon yow bilan matériel amoo ko, amoo bilan immatériel. Mënoo boole nag amoo bilan matériel, amoo bilan immatériel, di déglu ñi naan la dalal ci ko Ousmane Sonko. Ñooñu bëgguñu la, ils ne t'aiment pas. Donc li la Ousmane Sonko wax, tiens ça pour dit, te xam ne du ku ñuy sóoru di ci am ndam, ndax loolu Yàlla suñu Borom moo ko dul seetaan. Da ngay jàngee ci Macky Sall lu mu yëkkatee doon si Sweet Beauté ba wutal Ousmane Sonko cellule, ne ci cellule bi lay dem, ne ko fexeel ba defar ko cellule, ne ko fa lay dem. Yàlla suñu Borom dogal na ne cellule bu mujj faa dem. Donc Yàlla rek moo fi nekk. Danga toog nag nga ne man ay pexe tegu ma fi. Wax jooju nag dama bëgg nga dund ko, dundal ne yow bi ngay jël nguur gi sonnoo pour jël ko, ay pexe tegu la fi, te ay pexe du la tey ci nguur gi. Kon loolu laay dénk Bassirou Diomaye Faye, ne ko déglu kàddu yi la Ousmane Sonko wax. Li leen boole yéen ñaar nag, ñëpp xam nañ ko, te loolu man moom laa mës a gëm, muy des divergences d'ordre idéologique, ndax Ousmane Sonko, c'est un réformiste, Bassirou Diomaye Faye est un conformiste. Bassirou Diomaye Faye nitu système la, te système a koy dundal. Moo tax waa système bi déggoon nañu ak moom bu baax a baax a baax. Donc li may tëjee rek mooy li Ousmane Sonko wax: ku leen mbéj, baal leen ko, ku leen bumax, baal leen ko, te xam ne Sénégal, bu soobee Yàlla, li ñu soxla mooy dem ay élection. Bu ñu demee élection nag, askan wi àddu, te askan wi bu ñu àddoo dinañ xam kan lañu àndal. Te jàpp naa ne actuellement, au moment où je vous parle, askan wi Pastef, te bu ñu demee élection danañ ko firndeel à travers les urnes. Kon li ñuy xaar ci Bassirou Diomaye Faye mooy jàppal dat ñu dem. Dégg naa ay nitam naan gaa yi kenn parewul pour dem élection. Pastef pare na bu yàgg, yéen kay yéen a parewul. Donc seen kàddu yi génne leen ci Pastef, te xam ne ñun pare nañu, yéen yéen a parewul. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, te di wax rek Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm Sénégal, jàmm sax Sénégal. Donc ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.